Tey moom man moom mooy sama invité tey. Waaw, bi muy dugg si itam ci plateau bi moom Amina tombé ak Oustaz Pape Hann ak Gana Messere di yegg si ci buntu bi.
Parce que
Voilà, donc Amina dugg si, Gana Messere mooy yegg si nii.
mooy Yegg si noonu.
Ñu découvrir ko en même temps. Njabootu Serigne Modou Kara ñoo ko accueillir, ñoo koy accueillir nii en direct ci buntu studio yu Télévision Futurs Médias fii ci Almadi. Taalibe yi ci Télévision Futurs Médias yëpp a ngi fii: Amina Poté, inspecteur Ndoye Bane, man mi, Oustaz Mame Mor, sët bi la ca maam nag sët da koy jël. Moo tax may faral di wax ni Mame Mor rek doyoon na ci waxtaane ku tedd ki, waaye ci humilité ñu woolu Gana Messere bi nga xamee ne at bu jot Sénégal yëpp dañu koy xaar. Moo taxoon ñun taalibe yi ci télé bi mënuñu woon wuute jotaay bile. Donc lii ngeen di dund en direct ci Télévision Futurs Médias, Amina, mooy yegsik ki nga xamee ni moo di Gana Messere tey ci guddi gi ñu fas yéene waxtaane ku tedd ki. Xam naa nag di nga bëgg sax ñu dem xel koom.
Ah waaw, du ñàkk nag.
Mënuñu bañ a jaar xel koom.
Nañ fa sax.
Macha Allah. Donc Gana moo yegg si noonu pendant que ñu koy dugal ci studio yu Télévision Futurs Médias. Amina, nga yegg si. Ñu ngi waaj a tàmbali nag séddale addiya yi ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Daañu dalal itam waa Touba ca kanam. Xam ngeen ni ñoom gis nañu seen taxawaay ci liggéeyal Touba. Li ñu fi def yëpp dinañu def bilan bi, waaye yéen itam di ngeen am possibilité ba léegi di continuer di jàpp ci liggéeyu Touba ca kanam. Daañu recevoir d'ailleurs ki ko jiite di président bi, lépp rek ci ndimbalu njabootu Serigne Fallou, ndax Serigne Abibou Mbacké ku ne xam taxawaayam ci Touba ca kanam. Sëñ Gana ngi noonu doog a wàcc. Ñun nag image yi ñuy jot fii dafay xaw yéex par rapport ak yi ngeen di jot ci seeni kër. Lépp rek ci mobilisation bu ñu def ngir jagleel leen guddi bu am solo tey ci Télévision Futurs Médias. Donc sëñ Gana bu yegsee, buuba accueillir ko noonu ak staff bu Télévision Futurs Médias, dinañu ko yóbbu ci loge yu quartier général, mu naan fa café Touba, parce que tey itam dañoo joti bernde, joti bernde, joti bernde, joti bernde, ba nga xamee nii sax li fi ne yëpp ci bernde, xam naa ne ñun mu ne suñ ko mënuñu ko jeexal, waaye lépp rek ak cant la, ndax ki ñuy waxtaanee jar na ko. Maa ngi seen Mamadou Ndiaye, moom itam mu ngi yegg si seen Faty Dieng, cant gi mënu ko woon wute. Ñun ñëpp a ngi fi pour gunge leen ba ca kanam en direct ci Télévision Futurs Médias. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Ma bëggoon rek le temps ñuy installé sëñ Gana ci loge yu quartier général, ñu am lu ñu léemoo jotaay bi. Ma bëggoon ñu ubbee ko xasida, ànd ci ak suñu soppe boo xamee ni li ñuy programmé woon, malheureusement suñu borom day dogal, ndax tey oustaz da am kuréel gu mag gu jógee Thiès, Sénégal yëpp xam leen, ñoom ñoo waroon ubbi jotaay bi. Boobu ba tey ñu ngi koy préparé ak ñoom. Faf boor yi bi ñu xëyee rek am kenn ku faatu ca ñoom, ci ku prévoir doon ñoo bokk ci kuréel googu.
Yàlla yërëm.
Voilà, moo tax kuréel gi yëpp ñëwul.
leen di Masawu.
Voilà.
Leen di masawu.
Ñu ngi masawu njaboot gi yëpp, ñoom sëñ Xaadim Fall ca Thiès, ndax boobu ba tey ñu ngi organiser wu di préparer quartier général bile. Faf nag malheureusement kenn ku bokk ca kuréel gi waroon bokk ci ñiy sikkar tey pour ibbi quartier général bi, yenduwut, dafa xëy rek faatu.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Muy Nouvelle boo xamee ni bi ñu ko jotee daf ñoo naqari, waaye terewul kii di